Rek ndongo daara yi demoon nañ fële nga xamante ni moom mooy kër Sëñ Baara Ndiaye. Sëñ Baara Ndiaye mi nga xamante ni dañ koo jàpp fan yee passé, ginnaaw bi ñu laqee otoom. Donc ñu jàpp ko ci kanamu njabootam, ci jàppin boo xamante ni ñu bari ña ngi koy naqarlu. Démb ñu bari dem fa pour waxtaan ci li nga xamante ni mooy li leen metti. Yow d'abord, daje boobu noonu, ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi de, rafetlu naa ko lool. Ndax ku am sa mbokku taalibe. Cheikh Bara Ndiaye musul wax lu débordé ci saaga. Man moo boobu laa ko njëkk a nawee. Man bëgguma kuy saaga. Man looy wax tamit bul saaga. Mais wax ci réew mi, xëy na wax naa, ndax tamit yoon képp ku mu amal affaire rek, yow yaa ko woo ci li tax nga dem ak moom ci affaire. Ndax man mbirum yoon du ma ci dugg. Ndax wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg, police, man sama carte d'identité sax, wax dëgg Yàlla, bi mu kiiwee ba léegi, bi ma koy renouveler sax, man damaa teel a dem rek balaa ñun ñëpp ñuy yeewu. Man Yàlla moo dogal lool, sama rawaan moo ragal affaire police moom. Waaw, musuma fa sax am ay plaignant yi. Benn yoon la, te dama sama mbokk ma séqal liggéey bi moo ma fa woo. Ma dem, waaw, ma dem daal di wuy ji, daal di ñëw. Man balaa wax ji bari sax dama ne ko waa baax na, maa ngi jéggalu. Man pour man mën a libéré wu. Man moom loolu la sama deret nekk ci yoon. Duma leen tooñ nag, waaye ñoom it bis bi ñu ma tooñee. Waaye déedéet, damay fo rek, dégg nga, loolu la woon. Waaye Cheikh Bara, Yàlla na ko fa Yàlla génne ci barke yonent bi. Waaw, jàngat ba liñ def dëgg la. Man mii dinaa fa dem, man mii dinaa fa dem. Waaw, ndax kenn ku góor ak ku jigéen a ci am lii ñuy liggéey, kenn kuñ ci laal rek, mi ngi mel ne nga laal état wala nga laal gouvernement wala nga laal ministre, noonu rek la mel. Laal nag ñuy laal. Waaw, te amul ak kenn xarma Yàlla nag, amul ak ñun kenn ci ñun xarma Yàlla.
Bi benn la ci moom.
Waaw, wax dëgg yaru na, taalibe la, nit ku baax la, te kenn lu xepp lu xew ci ñun rek moom sol na dàllam ñëw. Musuma ko dégg ci benn tendance boo xam ne laal na nawle boo xam ne yaag moom yéen a bokk liggéey bii ñuy liggéey. Musuma ko dégg. Kon maa ngi ñaan Yàlla na ko fa Yàlla jële, jabaram Yàlla may ko xolu muñ, ndax kilifa gu génn këram benn seconde rek, ah, beneen affaire la. Ci sama bopp laa ko xam. Kon Yàlla na ko fa Yàlla génne. May ñaan justice bi nañu baalal sunu njaboot yi. Man Soxna Aida Saliou may ñaan ci jëmmi Sëriñ Saliou sama waaja, nañu baal président Macky, nañu baal, ndax nag njiit Yàllaa koy fal. Ndax keroog loolu laay wax, Barthélémy Dias dafa def geste bu ma neex, ndax dafa waxee ak état, waxee ak président, wax boo xam ne man xam naa ne marqué na président Macky Sall. Waaw, ndax da doon wax naan nañ ko neexal, nañ ko wax, waaw, nañ ko ñaan ci njekk. Waaye man sa jigéen, man sa soppe, man ku la bëgg ci yar bi, ku la bëgg ci dal gi, mooy wax ak yow. Baal ñu, baal ñu, baal sun sama nawle bi, sama mbokku taalibe bi ak xale yi nekk ci biir yépp, ba ci Ousmane Sonko. Maa ngi koy ñaanal nga may ñu rek, nga bàyyi lépp sedd. Président, yaa jaboote ñëpp, te ku jaboote ñëpp amaana mën nga cee gis lu la neex ak lu la neexul. Waaye man sa jigéen, sa citoyen réew, bokk ci sa réew, nday réew mi, bokk ci réew mi, loo yëg ak loo yëgut, maa lay ñaan. Président, Soxna Aida Saliou moo lay ñaan, sa jigéen moo lay ñaan, sa nitu réew moo lay ñaan, sa patriote réew moo lay ñaan, nga baale ci barke yonent bi. Dama laa ñaan rek, di la ko yalwaan nag, ndax nii rek laa mën a waxee yow, ndax yow la Yàlla teg ci bopp réew mi, nga doon sunu président. Dëkk bu nu dem sa drapeau bi, buñ ne vert jaune rouge rek, buñ ne Sénégal ni président Macky. Kon président Macky, ni ma daan ñaani ñu may rus, yàgg naa ñaan, ay saa yu ma ñaanee am ndam. Maa ngi lay ñaan nga génn ak sa doomi réew yi, waxtaan ak ñoom waxtaan bu dal seen xel, ndax njabootu léegi njabootu kanaara la, dangay dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw. Kon seetal xale yi, naqari wu ñoo waxal de, waaye génnal waxtaan ak ñoom. Te man xam naa ne oyof nga, te di nga waxtaan ak ñoom, te ku yërmande, ku am yërmande nga, ndax yàgg nga ñëw muñal. Kon muñalaat ñu. Jërëjëf président Macky Sall ak sa gouvernement yépp, maa ngi leen di ñaanal, ak opposition bi, di ñaanal Sonko tamit, ndax alal li Serigne Cheikh la. Maa ngi moom fekkante nañ sama kër sa doomu Serigne, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Xat-xat yëpp nag, wax dëgg Yàlla, man yéenewu ma la ko, ndax réew mi yéen a ko bokk. Boo leen génnee di génn day neex lool, ngeen bokk élection yi mu neex.
Ñun ñu mën a génne suñuy nit, mën a ànd ak yéen, gunge leen ci élection yi, ñu am élection yu neex, ndax ñun suñu réewu Sénégal réewu tiitar la, réewu mbégte la, réewu tawféex la. Te bu leen xalaat, xalaat leen tamit seen doom Wally Seck, seen waykat bi, moom it fi mu ne tënk ngeen ko. Kon li ngeen tënk dafa bari, tënk ngeen ndaw ñi, tënk ngeen mag ñi, tënk ngeen liggéeykat yi. Te képp koo xam ne falu nga 2024, nang ma poosel sama bëñu jëkkër. Merci.
Ñu gis ni fële la xewoon démb, kii di Mara Niass dafa jël parole, moom bokk na ci mujjee jël parole, mais Mara, gis nga ni mbir mi
Mara Phénomène la nag.
Maanaam loo
Mara mooy rappeur seetkat yi nag.
Luy loolu?
Moom rappeur la quoi. Xam nga liggéey boo gis dafay am benn acteur boo xam ne moo ciy nekk. Gis nga opposition bi, kenn gisoo Bougane? Bougane mooy rappeur kii, mooy rappeur opposition bi. Gars yi, Bougane mooy seen rappeur, mais ñun Mara yi tamit, Mara Niass mooy seen rappeur ya tamit. Il faut que yooyu munu si ñàkk, yooyu munu si ñàkk tamit, mooy seen rappeur. Buzz bi, il faut yooyu noonu day baax nit ñi di xool, da leen di soulager quoi. Mais dëggantaan la def noonu de, jooy noonu. Man kay kim njëkk a daaj korosé bi kay laa yërëm moom. Non, kooku est-ce que du jaar na ci kenn?
Mais Mara, est-ce que doon mbër?
Non, ma man moom bu du
Non, ay coups yu normal la Mara génne. Coup yooyu pour man Mara mënu ko.
Non, taalibe Sëñ Saliou la, taalibe Sëñ Saliou na di ñuy kii.
Non, mais gauche droite la def, sëgg jël tànk yi.
Non, boxeur la nag. Naa mës na def boxe nag moom. Mara yi góor yi moom bu yeboon jaare fi moytu ko moom.
Day xeex de.
Yii, oh, taalibe Sëñ Saliou la, daa wexaat.
Mais ñu jàpp ni Mara li mu doon def, da doon jouer film ak da doon théâtre ak gëmul li mu doon def ak yooyu. Xam nga ci commentaire yaa ngi koy gis.
Non, nit ki moom xam nga li nga gëm ak li nga gëmut, yow rek yaa ko mën a xam. Ku ne yaa gën a xam sa bopp. Kenn ku ne nag loolu duma ko xeebal quoi. Mais xam naa ne moom rappeur la moom, wax dëgg Yàlla acteur la. Mara yi, Mara yëpp tiit nañ, Mara yi góor yi. Naa Seex Baara moom bu génnee moom wala ñu wan ko image yi moom, xam naa ree lay njëkk a def ba pare balaa muy ndeysaan muy xolam di kii. Mais dañuy war ne rek ne tolluwaay bi, solidarité bi am, solidarité bi fépp la.
Mais Mara, jooy yi est-ce que amoon na fa place ak daanu yées yeeg yooyu, est-ce que amoon na place foofu?
Waaw, parce que mooy xëy na noonu la toll, dafa négatif rek. Man nag man damaa xaw a dëgër, man su ma jooyee rek ñaar la, yaay wala ñuy mettital xale yi. Mais Cheikh Bara loolu jarul jooy, Sëñ Touba jaar na fa. Mag ñu baax.
Ay war ngeen sëñ Saliou waxoo leen.
Non, sëñ Saliou moom amul foofu place, parce que sëñ Saliou moom ku ko war ak ku ko warul yëpp moom
Loolu fa woon. Njaboote na ñëpp.
Moom njaboote na ñëpp ba pare rek. Njaboot gi nag lépp a ngi ci.
Moom fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal.
Waaw, moom lépp a ngi ci.
Man Saliou ànd na ma ak ñëpp.
Moom Moom ànd naa ak ñëpp, moom ànd naa ak ñëpp. Moom daa ànd ak ñëpp. Waaye sama sang bi moom xajoo na lépp. Moom am na ku ne. Sama sëriñ bi daa am ku ne, am na ku ne. Barke Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou am na ku ne, am na lu ne, am na lépp. Sëriñ Saliou am na lépp. Réew mi am nañ lépp, waaye réew mu neex lañu am, réew mu am naataange. Mais xale yi rek nañu ma dimbali ngir Yàlla. Man su ma leen di seetaan ñuy sànni xeer, mënuma toog di leen xool, may bëgg a jóg, ndax bëgguma dara lu metti xale yi Sénégal, surtout ma xale université yi. Ñoom ñooy doon leneen ëllëg, ñooy doon ñoom président Macky mi, ñoom la rek, ñoom la rek, ñu màgg ñi ñoom la rek, te ñi ngi magal. Kon bu ñu yàq seen réew, bu ñu yàq seen avenir, seen taarum réew, buñ ko bu leen ko dara jaral. Man dama feer ci dëkk Sénégal, dama bëgg réew mi. Waaw, xëy na boo koy wax sax duñ ko xam, mais dama bëgg réew mi parce que ki ma bëgg a tax alali Serigne Saliou laa. Sëriñ bi dañoo dimbali ci yërmande lool lool lool.
Macha Allah. Mais ñu gis ni sa doom, sa xarit Wally Ballago Seck jàppoon benn date le 3 juin passé, Dôme de Paris. Malheureusement, étant patriote comme ñëpp, mu reporté date bi parce que doomu Sénégal yi si gaañu, moom nee na mënul gis loolu di mu repoussé waat ko ba le 10, te le 10 beneen yëngu-yëngu am na datam yooyu noonu di am ay jafe-jafe. Loolu it lan nga ñu si mën a wax?
Waa, réew moo am jafe-jafe, du Wally moo am jafe-jafe, du date bi, mais réew moo am jafe-jafe. Wally li tëgg moo tëggul ci moom. Amul jafe-jafe contrat, amul jafe-jafe kayit, amul jafe-jafe dara, amul jafe-jafe visa, amul jafe-jafe moo promoteur bi. Jafe-jafe réewam la, réewam moo am jafe-jafe. Seen Wally Sénégal rek la bëgg.
Est-ce que waru woon a xaar bala moo joxewaat beneen date, maanaam mu def ko date?
Non, xam nga nag, kaay ma wax la leen.
Man mii di wax ak yow, maa ngi ñaan ci daraja yonent bi. Nga boo nekkee ci réew, chaque jour del xalaat lu rafet, parce que Wally, bu leen fàtte ne dafa am promoteur bu mu séqal affaire bi. Wally amul droit di changer leen, am na droit ne mënuma ndax sama xol defut. Promoteur bi seet li ko arrangé mu def ko. Buñ demaatee ba foofa, man leer na ma ni situation réew mi réglé wul, Wally mooy ki koy changé waat. Te Yàlla na situation réew mi jeex. Mais xam naa ne ba fii may waxee yow, xolam neexul.
Wax na ko de.
Man xam naa Wally, xam naa ban xol la am. Man xam naa ne nii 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 xolam neexul. Man mii di wax ak yow, sama set gi dama ko aj ba semaine bi di ñëw, parce que sama xol neexul. Su ma tiimee petaaw yi, lu ma won ci Sénégal te bokkut ak li ma bëgg, damay am lu ma yëg. Te xam naa petaaw yi dafa mën a génne lu doy waar, te bëggatuma li ne si man ak li ma yëg leneen xaju ci sama doomu réew yi.
Macha Allah, yaay booy, naa la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi bala maa tooyal sa xol.
Waaw, sant Yàlla, julli ci yonent bi rek, di leen ñaan, di leen saraxu, di leen ko yalwaan, mooy jàmm. Bu kenn xeeb 10 dërëm soow wala 10 dërëm sachet ndox, nga génne ko ci sa réew, def ko muy sarax.
Jërëjëf.
Man soo leen defee ma def, soo leen deful ma def.
Jërëjëf.
Waaye ñaan naa daal na ku ne def sarax. Sarax mën na lu ne, billaay, sarax mën na lu ne.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf yaay.
Gallo.